Jigéen bi nangu ba pare, mais moom kay defal déclaration sa waay. Maanaam jigéen bi la wan ay signe que choisir na la ba pare, barde na ba pare, xam nga yaa koy tere ne la quoi, yow kooku nga war a defal sa déclaration. Surtout que yow loolu mën nga ko gis à l'avance, mais yéen vous faites tout le contraire. Dama lay jox exemple: bu ma la indiloon yow, ma ne la ñaari boîte la ñuy teg sa kanam, bu vert ak bu jaune. Boo dugalee sa loxo si bu vert bi, da ngay gagné 1 million. Boo dugalee sa loxo si bu jaune bi, doo gagné dara. Est-ce que da ngay ñëw taf sa bët yi, ñëw rek di dugal si benn boîte nii au hasard? Non. Boo ko defee moom sa waay, mën ngaa ki di vidéo bi dem sa yoon. Vraiment amoom xel ma mooy wax ak yow. Non, da ngay tijji sa bët yi, xool, gis ne ok, bii mooy boîte bu vert bi, boîte bu vert bi foofu la xaalis bi ne, dugal foofu sa loxo, gagné xaalis bi, n'est-ce pas? Mais lu tax vous faites exactement le contraire ak jigéen ñi? Yow ko jigéen ki, ndax attiré na si yow ou pas? Mais yow mën nga ko xam, mën nga ko gis. Boo gisee loolu ba pare si ngay doog a def sa déclaration, ndaxte gis loolu mooy représenté boîte bu vert bi. Mais yéen da ngeen ñëw prip dip, yow booy bi xamoo fu mu féeteex, lu mu yéeg si yow, nga ñëw rek ay ca hëpp, bëgg a balancer ay problème, naan da ngay déclarer ses sentiments, bëgg relation, di xaar mu ne la waaw. Bien sûr que du la wax waaw. Yaa ngi tëj sa bëti ba pare di dugal sa loxo si benn boîte au hasard quoi. Non, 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 c'est que da ngay xool signes yi, te signes yooyu noonu yan la? Dama la si jox trois niveaux. Am na trois niveaux yoo xamante ne moom nga war a vérifier. Boo amee trois yi en même temps nii, sa waay foofu boo ko proposé woon jabar sax mu dugg si biir. Bon, pas jabar quand même, mais nga xam ne jàpp nga si dara. Boo si plus nga si am daal, plus ngay bien. Te trois niveaux yi lan la? Premier niveau bi mooy disponibilité, maanaam booy bi, est-ce que moo ngi disponible pour yow? Te attention, disponible pour yow, ça veut pas dire que foo ko messager, une minute après tontu na la du matin au soir. Non, non, non. Xam nga yow par exemple, mën nga nekk di liggéey, mën nga nekk di jàng, wala am leneen looy def. Pourtant am na ko jigéen koy waxal ku la intéressé, nekkoo journée bi yëpp di waxtaan ak moom. Moment boo xamante ne boo libéré rek yaa ngi daw tontu ko lay doon. Est-ce que ça veut dire que ku jigéen ki intéressé wala non? Eh bien, c'est la même chose. Yow ku jigéen ki, bu fekkee moment yi muy libre mu ngi jóg di la si tontu, te loolu moo ngi feeñ si partout. Par exemple, mën ngeen toog benn 30 minutes boo xam ne réponse yi taf taf la, taf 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 taf, jekki saay mu xaw a disparaître, ba si kanam tuuti mu ñëwaat. Ok, dafa am leen lu mu jàppoon, mu dem dafa ji ko ñëwaat, y a pas de souci. Donc loolu premier signe bi la. Boo ko gisee mooy kii, ok, mu ngi may jox attention bi, nice. Léegi da nga war a xool yeneen ñaari signes yi si topp. Deuxième signe bi sa mooy doon lan? Mooy booy bi, est-ce que mu ngi lay nëbb ay affaire? Ah, juumu de. Est-ce que booy bi mu ngi lay nëbb ay affaire? Pourquoi? Parce que yow booy waxtaan ak ku jigéen ku la intéressé, est-ce que da ngay jël lépp si yow di ko wax, wala da ngay tànn li nga yaakaar ne ok, lii mooy lii gën a baax si man, lii mooy lii ko nar a gën a intéressé, di ko wan loolu? Ah, xam nga loolu ngay def. Ñenn ñi sax il va plus loin, dañuy jëlee affaire, xam nga, di rafetal, di neexal waxtaan bi daal, di si dugal raxal affaire yoo xamante ne amu si lépp pour jéem a attirer booy bi rek. Mais en tout cas da nga koy jéem a wan image bi nga xamante ne moo gën a baax si yow. Mais ku jigéen ki, mon ami, elle est intéressée par toi, mais c'est la même chose. Xam nga di ngeen waxtaan ba dina am affaire yoo xamante ne di nga si dugg. Loolu moom ni mu ko gisee, non, lii du trait bu baax daal. Boo ko déggee yow, peut-être affaire boobu du la neex, donc du la ko wax. Dafiy nekk di muusantu naka nakal, ah non, bàyyil noonu rek, c'est-à-dire extra. Donc bu lay nëbb ay affaire, buy tànn li mu lay wax ak li mu la dul wax, di la wax lu baax li, di nëbb lu kii bi rek, c'est que kooku xam am na lu mu fi bëgg, donc moo tax mu lay bloqué loolu. Loolu mooy deuxième affaire bu bi nga xamante ne moom ngay war a vérifier. Troisième bi nag mooy est-ce que boy bi, elle est là pour toi, est-ce qu'elle est disponible, pas si waxtaan mais dans la vraie vie carrément. Maanaam mën ngeen bañ a gisante, mën ngeen bañ a mas a gisante, pourtant disponible boobu di nga ko gis si moment bi ngay jéem a planifier dara. Maanaam boo ko nee war nañ mën a def ci telle affaire, mu ne ah oui, ça moom d'accord naa. Booy jéem a planifier dara, mën nga ko wax tel jour, mu ne la non, man jour bii nii mooy loolu, waaye jour bee libre na. Wala mu lay proposer est-ce que duñ dem def ci li. En tout cas, elle se rend disponible pour que yéen ñaar ngeen mën a def dara. Parce que yow boo ko tourné si beneen sens bi, même chose lay doon. Ku la intéressé bu la proposé woon dara benn jour bu ma ne da nga naan non, man jour boobu mooy loolu, waaye jour be de, ah jour bee moom mën na ne parce que intéressé na la, bëgg nga dem. Tu vois, loolu mooy troisième signe. Trois signes yooyu, tu les vois sa waay, ça veut dire que booy bi boîte bu vert bi la, million baa ngi si biir, dugal sa loxo jël, moo si des. Et foofu ngay defee déclaration. Te déclaration bi si affaire yi jàll noonu nga koy defee aussi. Ah, déglul bu baax, benn phrase boo xamante ne copier coller, jarul xooli fu sori. Ne ko bon, ça fait un moment maax yow ñuy waxtaan, maa ngi lay gën a xam, yaa ngi may gën a xam. Jusqu'ici li ma xamagul si yow vraiment neex na ma torop, te bu ma gisee ni ngay réagir man, dafa mel ni li nga xam si man soofu la non plus. Léegi jarul ñu koy gën a guddal, danga may wax juste li nga xamante ne moom nga bëgg ak li nga xamante ne moom ngay bañ si biir relation. Après nga ñëw maa yow ñu ne point, bu si yokka leneen.
Voilà, j'espère que conseil bi dina la amal njariñ. Si c'est le cas, abonné wul. Et puis bu fekkee bëgg nga découvrir yeneen secret si jigéen ñu mel nii, maa ngi lay invité nga xool livre 6 clés pour connecter et captiver avec une femme, lien baa ngi commentaire.